Ne ba mu ko waxee, dafa am lu ko ci fekk, te pourtant dëgg wér péng. Kon ñooñu nga xam ne amuñu droit commander ay munitions, bu ñu gisee ay pick-up jóge siège APR yore ay armes ak ay munitions, te ñu yore ñëpp, ñu ci bëri dañu am certificat de genre de mort buy attesté ni bal moo leen rey. Loolu duñu ko bëgg a dégg te duñu ko mën a teggi. Comme mënuñu ko dégg, mënuñu ko teggi, ñu ni léegi kiy wax nañ ko discrédité. Donc loolu moo indi loi d'amnistie ak yeneen ñaawteef yi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, parce que manifestation lacrymogène lañ ci xamoon, jàpp la, yóbbu la. Mais léegi dañuy léegi sax koo xam ne day jéem a toj ay jàkk.
Léegi man sketch bi, ban rôle laa ci joué? Waaw.
Yow loo bëgg rek wax.
Non, bàyyil may seetaan dégg.
Va rendre compte.
May ma ndaw.
Tout le monde va rendre compte ci gestion.
Moom lañ gëm ne il faut
Patriote.
Didier Badji ak Fulbert Sambou, nga xam ni dañ leen disparaître loo, kenn ki mu dee ci anam bu ñaaw. François Mancabou, nga xam ni dañ ko torturé. Pape Abdoulaye Touré, keroog rek, démb rek la def témoignage fi mu jaar ak force de l'ordre. Donc barbarie yooyu yëpp nag du lu ñuy mën a far, du lu ñuy mën a effacer. Te ñoom dañ leen a jàpp ba pare te jotaguñu ci nguur gi, parce que téye nañu rapport boo xam ne preuve yëpp ngi ci, ba ci seen ay transfert d'argent. Dañ leen a jekku ba pare te téyeguñu nguur gi. Moo ñu may ñuy wax li ñuy wax ba noppi sañ a taxaw fii continuer di ko wax te dara du ñu ci fekk. Kon dëgg rek mooy doole. Wolof Njaay naan doole moomul dëgg. Man gëmuma loolu, man dama gëm ni dëgg moomul doole.
Li ma tiré sax demul sax.
Kon askanu Sénégal.